Ñun ñoo ko gisandoo, ay jeunes yuy nekk di liggéey, ay njiiti réew mi ni leen du ngeen fi liggéeyee. Loolu moo fi xew. Ndax lan? BRT buy jóge fee di ñëw, ñu xëy un beau jour rek ñii yéen ñëpp di ngeen fiy jógee, te li warloo ak ñun suñu diggante ak ñoom defuñu ko. Wala ñun dañoo bokk ci Sénégal. Lu ko dala Géejawaay bi mu jugee ba fii ci biir garage Petersen, képp ku ñu la laalal pat fay nan la ko ba lan warloo ak yow ñi def ko. Joxuñu sommation, joxuñu dara. Samedi, dimanche, lundi, tey la mardi. Lii lañ ci am ñun ak yéen ñoo ci bokk même luñ ci am.
Mais lii mel na ci mën a leeral mu gàtt mu gaaw. Magasin yi ngay gis, jox nañ leen dédommagement, jox nañ leen sommation, dédommagé nañ leen. Mais mboolem ñun ñi ne fii doon ay tabourier, dimanche bi passé leen xam ne ñun dañ fee war a jógee. Def nañ benn délégation démb dem ci préfet ci boppam, su préfet ak délégué bi. Moo nañu carrément ñu dem ne ko léegi dañoo bëgg nga may ñu bu comme yéen fii BRT bi fépp fu mu jaar dédommagé nañ ko ci. Ñun li ñu gënal dédommagement arrangé wu ñun, li ñu gënal mooy ngeen xool fu ngeen ñu mën a yóbbu, moo ñu gënal, parce que bu ngeen ñu dédommagé xaar bi dañ koy lekk. Ñun liggéey lañ moom lañ bëgg. État bi moo taxawoon wax ne maam jeunes yi dama leen di wutal liggéey, wutalatoo jeunes yi liggéey, jeunes yi di liggéeyal seen bopp. Même boo leen man d'accord, même fi ñu nekk bu légalul bu ñu fee war a jël sax, mais nen ñëw nañu dans une semaine wala dans 2 semaines da ngeen fi jógee. Mais yow dimanche dimanche nga ñëw ne suba ci lundi bi da ngeen fi jógee. Su préfet démb lañ fa dem, mais bañ fa demee dañoo demoon waxtaan ak moom pour ñaan ko bañ korité ba pare, mu wax ñu ne carrément man du ma leen ne dinaa leen may, du ma leen dinaa leen may, parce que dama am ay ñu ma jiite. Da ngeen di bàyyi ma waxtaan ak ñi ma jiite, luñ ma wax bu subaa ma wax leen ko. Moom moo ñu wax loolu, xëy xëy ci guddi gi mu ñëw dindi li.
Fii def naa fi 15 ans. Ah, ñu ne xamuñu le xew, ñu ngi nii. Ñun daal démb la ñu xëy, bi ñu xëyee ñu ne ñu gars yi ñëw nañ. Non, dimanche lañ nañu gars yi ñëw nañ fi. Bi ñu xëy see dimanche, lundi bi ñu ñëwee ci lundi bi ñu ñëw fekk fii ñu commencé ko baare. Démb ñu ñëw, bi ñu ñëwee démb ñu ne gars yi nee na suba ngeen jóg. Ñu ne jóg, ñu ne waaw. Délégué bi dem, bi délégué bi demee di ñaan intervention, ñu ne ko lii daal lañ leen may tey après midi. Gisante nañ ak préfet, mu ne moom mayuñu, saraxuñu, duñu dédommagé, ñun daal nañu jóg, nañu dem suñu yoon. 3 fan.
Ñun ay doomam lan, ay doomu réew mi lan, bëggal liggéey. Jéemuñoo dem ci gaal gi, jéemuñoo yàq, jéemuñoo saboté. Ñun à chaque fois manifestation yu mën di am, ñun ñoo concentré wu suñu site di liggéey. Musuñoo yàqal kenn dara, yaa ngi dégg, musuñoo tooñ, musuñoo saaga. Kon ñun normal suñu xel mu gàtt, ñun dañoo jàppale état. Ñun ñu wax laaj sonaluñ ko ci dara, bàyyi ñu ñu liggéey lan ko wax.
Ñu ëllëg fi ñu nekk lépp ci loxoy suñu borom lañ ko teg, mais ñoom amul fenn fu ñu ne dinañ leen fa yóbbu, wala amul fenn fu ñu ne yéen fi dañ leen ko jox. Ma jox la ci benn exemple: 2017 am na benn tubaab bu ñëw fii ànd ak benn Sénégalais, ñu ne dañuy recenser parce que BRT bi dafiy jaar. Bi mu ñu laajee ñaata at ngeen ci def, ñu ne ko am nañu fi def 15 ans, am nañu fi 20 ans. Mu ne ñun dañoo bëgg BRT bi bu fépp fu muy jaar bu ñëwee dañ koy dédommager wala ñu am fu ñu ko yóbbu, parce que ñun tubaab xamuñu loolu. Ndax ñun tubaab bu ñu la fekkee nga liggéey fii, buñ jékki-jékki jëlee la fi, mën ngaa xaru wala nga jaare fa dof. Tubaab bi moo ñu wax loolu, ndegem tubaab bi moo xam loolu, sakatuma ak ñun Sénégalais. Xanaa ñun duñu ay Sénégalais.
Fan la fii? Munu ma laa wax ay millions nit ngay wax. Li yëpp ay place la, place bu amul 5 personnes am na 6 personnes. Lan la ñu bëgg? Ñun xëccoowuñu ak nguur, parce que lépp lu ñu def ci lu baax ñun lañ ko defal. Mais dañoo bëgg tey ji xanaa ginaar sax tey boo koy tuxal di nga ko tabaxal beneen ngunu, mais doo ko génn ci ngunu bàyyi ko muy taxawaalu. Ñu jàppale ñu fu ñu def suñuy bagage, jàppale ñu liggéey, loolu daal lañ soxla, parce que ñun bëgguñu leneen lu dul liggéey. Ndax tey ji góor ñi su leen neexoon def ji lu bon, jigéen ñi su leen neexoon def ji lu bon, fii ay bopp ñoo fi nekk, ñu jàng ba yor seen ay bac, amuñu liggéey, fii la ñu yaakaar.